Di xeex. Bu ñu diggee dañ ko dominer ci xeex bi. Làmb, xeexu làmb ak yeneen xeex bokkul de.
Noo xaaral.
Non, bokkul.
Gis nga Franc xëy dafa amul chance dajanteeg mbër bu coriace bu taxaw ak moom, indi Jóob, indi Njaay bi takkarnaase.
Ah waaw.
Parce que ñi mu dajee daf ci ëpp doole. Loolu mooy problème bi quoi. Mais bu dee xeex rek, Franc ñi ko dàkk xeex ci làmb ji bariwul. Te xeex bu set bu rafet lay xeex.
Mais wane gu ko quand même, ah mooy li nga wax, amagul chance wane.
Amagul chance boobu.
Amagul opportunité.
Peut-être nag Ama bu ñuy indi xeex boobu noonu, bu suur baa dinañ xam kuy Franc. Te li ma la wax ni takk ko téere teg. Ama mu bëri moo gën a yomb si moom ci combat bi que mu xeex ak Franc.
Ah bon?
Waaw.
Pour yow Ama ñemewul
Ñu bëri nag dañoo yaakaar ni Franc dafa ragal xeex, dafa xam nga ñoom en général boo nekk boo yàggee si mbëru séeréer rek, xeex moom kenn du la ca boole, dañ naan mënoo.
Waaw.
Mais boo xoolee Franc dafa kaaw Tyson 2. Franc mbër yu bëri yu mu même sokk mi nga xamante ni combat coow la woon. Bi mu encaissé remise Franc attanu ko.
Daf ko wàññi carrément, waaw.
Franc kuum dafa diis de saaye. Xëy na nag li ma wax rek moo si nekk. Nañ bàyyi na Ama ñëw xeex daal. Peut-être bu Ama xeexee, xeex bi sax. Waaw, dinañ xam qualité Franc ci xeex.
Mais bu xeex bi taxee, est-ce que encaissé coup Ama wóor na, Ibou?
Non, actuellement ni Franc mën na encaisser n'importe quel coup ci làmb ji.
Ah bon?
Waaw.
Kon da ngeen koy digal mu encaissé
Non, Franc fi mu toll nii, xam nga tamit ku nekk sa poulain nga xam. Ku nekk sa dayoo mbër nga xam ak li mu liggéey ak li muy encaissé. Actuellement laa la wax nii. Waxuma la Ama de. Mais kuy takk ngemb actuellement, gëwma ni Franc faal na sa coup. Waaw.
Ah mais coup tamit bu dalee fi mu war a dal.
Mais ça
Kon da ngeen koy digal mu jël coup balaa jàppante wala xanaa?
Non, tout question digal, xam nga làmb ji moom, xeex moom bu déclenché rek, xeex la.
Waaw, kenn xamatul.
Léegi nag yaa xool yow sa stratégie xeex. Modou am na stratégie bu muy xeexee. Balla Gaye am na stratégie bu muy xeexee. Gris Bordeaux am na stratégie, ku nekk am ko sa stratégie booy xeexee ba ci Zarko. Dama ne la kay bu xeex déclenché, Franc am na stratégie xeex boo xamante ni gëw ma ne am na mbër bu ko yu ko mën a dëkku fii. Waaw, parce que Franc ay professionnel dañ ko jàngal lépp.
Dañ ko jàngal lépp.
Te xam nga xale la, yaramam attan na ko, dooleem attan na ko.
Dama dégg sànq nga ne 30 secondes ndax da koo wàññiwaat, peut-être 20 lay doon wala 15, mais yéen da ngeen di jouer ci temps bu gàtt parce que ñu bëri dañ jàpp ne temps bi bu combat bi bu gaawee, ah Franc ko moom, bu yéexee Ama ko moom. Est-ce que looloo tax ngeen di jouer ci temps bi 30 secondes?
Non, combat bi moom ala kulli xaal, gis nga Franc bëreeg moom sax temps bi di gudd, boo xoolee combat yu bëri eggul fenn.
Déedéet, moom combat yu gàtt.
Façon taxawaayam ak façon bëreem, moom mënul bëre combat bu yàgg. Léegi ñu xool Ama ni muy bëree depuis carrière am ba léegi ni muy bëree par rapport ak bu ñëwee si Franc, loolu combat boobu mënu sax egg 10 secondes. Amateur yi Amateur yi yaakaar naa ni ku vigilant wul, concentré wu si géew gi, jëli bi dina la rëcc.
10 secondes.
Parce que leen moom wax naa la ko, Ama bu demul Franc day dem. Waaw, lii moom.
Ci 30 secondes yi.
Non, luñ taxaw di léetoo ay temps. Donc li ma la wax lenn la. Ama ñëpp xam ne stratégie bi muy bëree mooy que ni bu arbitre wàccee loxo mu dox sa kaw. Waaye léegi bu ko indee, ñu bëri moom ci loolu mu jeex ci 30 secondes yi. Bu dee indiw ko, bu Franc léewtoowee 5 secondes, 7 secondes, xam ne tey Ama indiwul jëfin bi, Franc day dem. Combat bi mënul yàgg.
Mënul yàgg.
Déedéet.
Abdou, dama gis balaa ma ñëwaat ci saltiki am benn question moo ko laaj. Abdou, dama gis combat yi fi xaw a jaar kii yëpp dañu ñi ñu doon xaar ñu xeex da leen a bett. Xoolee Zarko ak Gris Bordeaux, boo xoolee général Malika ak Forza, ñi ñu doon jàpp ne ñoo moom xeex da leen a jiitu ci xeex. Est-ce que ragalu leen Pokola tam, est-ce que ragalu leen Franc jiitu Ama ci xeex?
Waaw, loolu moom bu day mel ni rek li waa ji wax naa woo naar ci guuxum soow. Waaw, loolu moom wax dëgg Yàlla ragaluñu ko.
Ragalu leen ko.
Waaw, parce que Franc mii bu jàkkoon ak Pokola rek lay xam ne lépp dëgg la.
Bu jàkkaarloo?
Pokola mii.
Pokola nga wax de.
Bu dajewoon ak Pokola rek, bu soobee Yàlla dañ koy lëng yóbbu ko.
Déet waay.
Yàlla xam ne waxuma nag ndey mbili gi, waxuma ndey mbili gi nga xam ne moo jàngal Pokola. Waaye li wér te wóor mooy 2 secondes, 3 secondes, 1 seconde. Yooyu yëpp nangu nañ leen ko, nañu jël secondes yi teg ko, bu ko neex na mu 0 seconde, ndax làmb moom benn dañ la yore seentu fit nga fetal, wala ñuy seetu la fetal nga fit.
Nga fit.
Donc ci fànn bi nga xam ne bii moom la at bi di boole. Nañ la Sarko di wax rek. Nañu may rek autorité. Ñu dóor. Wala ñu xam nga daanaka jàppante bi ñu jàppan sax ca signature contrat ba.
Ak yi fa am nooy de. Bu njëkk ba sax xumbal la woon, ndax booba kenn du dóor di def dara. Daw na ba àkk ko rek, mu sënk ko, poñe ko. Franc poñe ko, saaga ko, sama c'est devant moi. Barke Alxuraan. Poñe ko, saaga ko. Maa ngi koy dégg nii, léegi laa la jege comme ñoom.
Ah oui?
Xam nga yow boo waxee ma dégg ko. Barke Alxuraan. Mais foofa it jotuwul dara. Dellusiwaat nag, loolu saaga boobu mu ko saaga. Moo war a am bi mu demee aller dellusiwaat.
Waaw.
Ñuy taxaw, mu taxawaat di kile, Ama doxaat ci kawam. Ndax xëy na da koy saagawaat ak yéen. Diggante foofu mu songaat ko, laxasu ko. Parce que foofu yaakaar sax Ama da koy dóor, mais du loolu. Mais bii, Yàlla dogal na Ama dafa yoroon xorom la yor.
waaw,
Muy wàcc na ci estrade bi, sotti na ko cuus di dem.
Waaw.
Moom mu yor sawu mbaam xuuxam, sotti ko ko.
Non, mais li mu doon naan la.
Non, non, loolu bitéel bi mu ko sotti dañu ko laxas.
Ah, bokkul ak bi mu yoroon di naan.
Bi mu doon naan.
Non, ndox la, maa ko jox.
Waaw, mën na nekk rek, mën na nekk, mais xam nga.
Père, gis naa ko dem esquiver ndox mi.
Non, do ba tey waxuma la sànni, dama la xorom la sànni. Ci stade bi lañ nekkoon. Bi wàccee premier escalier, deuxième la ko sànni ci suuf. Moom mu gis li mu sànni, ah, xëy na jàpp na leen la. Ndox la, saw la, wala kenn xamul. Sotti na ko ko.
Waaw.
Ah, ma def retour te man wóor na ma ne avant may dem ci contrat bi. Billahi wallahi taala, nee nañu ma Franc da koy sotti dara.
Ah oui, avant ngeen di dem xam ngeen loolu.
Barke Alxuraan. Billahi laa wax. Te kon ne billahi nag mooy waatu jullit.
Waaw.
Mais wax nañu ma dana ko sotti dara. La preuve mooy Albourakh Events, Baye Ndiaye ne mu ngi may dégg, wax naa ko ko. Avant ñuy dem laa wax naa, avant ñu ñëw ci signature laa ko ne Franc day am lu muy sotti Ama.
Ah bon?
Waaw. Bu ñëwee sotti ko ko kay day wax kon li ñuy waxoon day ñëwaat.
Loolu ñu am.
Ci fànn bi nga xam ne bii nag ñun loolu la ñu jàpp ñun. Mooy dañu jàpp ne ñoom loolu ñu doon def dañ doon neexal. Ndax ñaari xale la yoo xam ne yii jàpp nañ ne Ama moo ñëw tàllal ko loxo ne ko kaa ñu bëre.
Waaw.
Ku la defal loolu, yaakaar naa di jiitu la ci làmb. Ñi mu bëreel bëree goog ñoom. Man yaakaar ne normalement ci yoon bu ko amoo koron sax ñu korante teqante songante teq dañoo war a tàggale rek ñu tàppate ku ne dem. Mais nag ca signature bu njëkk ba la ko yàq moo ay saaga ak poñe. Boo ko defee koo xam ne kii moo la ëpp jikko tuuti, da lay, day indi problème.
Day xaw
te heure bu ngeen dajee mën na indi. Boo gisee sax dernier jàkkaarloo bi waroon am amatul. Loolu bokk na ci li ko yàq. Parce que ñoom ñaar dañu waroon a defaat beneen deuxième, troisième face à face par télévision. Daa waroon a amaat. Mais da nga gis ñoom ñëpp def ko duplexes.
Waaw.
Te loolu bokk na ci li nga xam ne xëy na combat bi jaay nañu ko.
Waaw.
Waaye li gën a bokk, li nga xam ne moo bokk, nga xam ne moo bokk ci contrat bi nga xam ne bii tey jii boo koy signé da nga ko war a signé. Mooy ménager bi signé ko, mbër mi xam ko, mbër mi xam ko, entraîneur yeeg ñëpp xam ko, équipe xam ko. Mooy signature contrat yi dañ la ne di ngeen dakkarloo ñaari yoon, ñetti yoon ba juróomi yoon. Ngeen signé ko, d'accord ak moom.
Très bien.
Open press bi ñu war def ñun tey, Franc war koo def suba.
Waaw.
Dafa bokk ci contrat yi.
Ci contrat yi, waaw.
Amoo droit bañ koo def.
Dëgg la.
Kon donc li nga xam ne lii moom la ñu gën a def mooy, man moom la ñu jàpp mooy Albourakh Events, ay journée am dañ ci war a jàpp suñu kéemtulaay kattan bañ a yàqu. Mën nañoo jaay combat bi nag def lu nekk, mais comme gaañante wuñu, jamante wuñu fa ay béjjën. Yaa ngi may dégg, gaañi dóorante wuñu fa gaañante. Yooyu yëpp bokk na ci li neex.
Dégg naa quand même bàyyi di leen féliciter ñoom ñaar ñëpp quoi.
Voilà, léegi nag loolu la ñu war a xool rek xam ne Parce que boo déggee sax duplexes bi ñoom ñaar li ñu waxante ci biir kii, xam nañu ne yow ñoom ñaar dañ doon neexal làmb ji.
ñoom ñaar ñëpp vraiment wàccoon nañu.
Mais da nga ciy dégg lu nekk, da nga ciy gis lu nekk. Am na ci rapport yoo xam ne yi sax mën naa ñàkk. Ci loo xam ne ñaari xale yoo xam ne ñi ëllëg ñoom mën nañ ne làmb mën naa des ci seen loxo.
Macha Allah. Kii, saltigi, waaw.
Ma wax ci li père wax léegi rek.
Waaw, waaw.
Xam nga tamit des fois mbokku saltigi yi, sëriñ si, des fois dañuy jouer ci maayanu nit ñi quoi. Comprendre nga, bien que dañuy ñaan, nangu nañu seen ñaan et tout, comprendre nga, mais lamb ju mag su amee, lamb bu am coow, des fois ñoo si boole yoo xamante ni sax Bokku ci.
bokkul. Ñu si faral di wax.
Xam nga tey père li moom li mu ko moom te li ñu ko wax ni ba mu jël ko waat.
Waaw.
Ñun tamit wax nañu ko. Bu ñu amaa da leen sànni.
Leen sànni.
Bàyyi leen xel, c'est-à-dire dañuy jouer sa mind quoi.
Waaw, waaw, waaw.
Suur leen li mu leen sànni, bu leen ko sànnee mooy yàq seen combat, bu mu leen laal, bu leen affaire bi laal, di leen, parce que loolu tamit yow da ngay jouer si mind nit ki rek quoi.
mbër loo ko wax rek, lu ko sëriñ si wax
Xam nga tey nit ki sooy wax da ngay wax ni vraiment le 16, Ama wala Franc kenn dina daan ci morom sa morom ci tant de minutes, tant de secondes, nii la koy daane, nii la koy def, mu leer. Mais ba léegi nii doo gis ku la wax lu extraordinaire loo xamante ni c'est là ñoom si maayanu ñaari camp rek la ñuy jouer.
Léeg-léeg dañuy xaw a bañ a wax aussi en même en général.
Attention de, yére bu xonk bi moytu ko de, attention de.